Sëriñ bi, mbir mu du dem Google rek wala fenn daal di fekk benn texte bu waaye bind nga daal di ñëw xëpp ko ci ab groupe nas wala tey yi boo koy def au moins lu mu néew néew da ngaa waroon a askan yi fii ca ka ko bind. Mais boo ko tegee nii day mel ni yaa ko bind, te loolu dëppoowut ak amaanal ilmi. Ñun nag dinañ ci ñëw benn par benn doon di sonle na. Beneen mbir bi itam mboolem li ma lay laaj tontuwoo ci. Sa dalil yi nag moom dinaa yi ngay tuddee dalil saa lay wax, ndax duy dalil moom sa wax ji laa koy mën a tudde. Dinaa ci ñëw bu fekkee ci léegi wala ci kanam tuuti dinaa ko benn topp benn par benn bañ jeex. Waaw, kon xam naa ñu topp li muy wooyee ay dalil. Nee na dalil bi njëkk mooy fi Yàlla waxe ci alquran: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Nee na loolu mooy dalil bi. Yàlla daa wax ne tey jii matal naa leen seen diine, sama xéewal matal naa ko ci yéen, gërëm naa lislaam muy seen diine. Mu ne la lépp lu nekkutoon diine kero tey jii du nekk diine. Tayib, pour xamal ne la sa déggin woowu wérut, dama lay wax ne la kero ba aaya bi wàccee, est-ce que ñaari nodd amoon na ci lislaam? Est-ce que dajale woon nañ alquran? Est-ce que xanaa saxaaba yi ñoom dégguñu woon diine? Kon ginnaaw lu nekkutoon, lu amutoon kero amul, du mën a amaat ginnaaw bi kero ba aaya bi wàccee. Xanaa kon saxaaba yi nga xam ne ñoo gën a ànd ak yonent bi, ñoom seen bopp dégguñu woon diine. Ñaareel bi itam laaj bi ma lay laajaat foofu mooy sa sëriñ Ibnu Baas, gis naa ko mu def fatwa ne ku tabax kër bam àgg ci bam sori mbaa mu àgg, sañ nga dajale say dëkkandoo reyum xar. Loola wan ma ci saxaaba yi fus ko mas a defee. Salaatu tarawih wala salaatu tahajjud bi nga xam ne fukki fan yi mujj ci weeru koor ngeen koy faral di def, te fukki fan yëpp nag ngeen di delluwaat, nga xam ne fukki fan yëpp ngeen koy def. Xanaa kër baay wàcc moom saxaaba yi dañ koo xamutoon, lu tax defuñu ko woon? Du'a xatmal Qur'an gi nga xam ne yéen a koy dugal seen biir julli gi, keroog ba aaya bi wàcc moom fu mu ne woon moom, lu tax saxaaba yi kenn mësu koo def ci biir julli? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sa sëriñ Ibnu Taymiya lu tax wërdi yi muy jox moom Ibnul Qayyim ak yi xeeti jaamu Yàlla yu bees yi ñu fent, loola fu mu tege? Sëñ bi, damaa defe ne da ngeen a war a jàngiwaat. Aaya bi tekkiwut li ngay wax. Aaya bi lu muy tekki la nga ca mën a dégg mooy lépp loo xam ne ci diine la bokk, tegtal ba feeñ na keroog. Waaye jublu ñu wax ne lu ñuy def lu ne rek kayfiya bi day aaji mu am ci jamono jooju, ndax bari na loo xam ne saxaaba yi ci waxam def nañ ko ak ñi toppoon ci saxaaba yi, te nañ ko doon defee jamono yonent bi dawut demee noonu. Kon loolu déggin wu jeng la. Maanaam nag sos loo xam ne nag amutub dalil nag moom nun ànduñu ci. Noonu luñ lay wax rek ci diine day aaji mu amub dalil, waaye jëmmi mbir ma kayfiya bañ ko doon defee day am ci jamono yonent bi, loolu moom déggin la woo xam ne ku xam dara ci diine déggoo ko. Kon fii njuumte gënu koo rëy. Yonent bi waxut de buñ sos de, dane buñ sos lu ci bokkut. Loolu nag ku amum xel da nga xam ne kon manis naa sos lu ci bokk. L'essentiel rek na dalil bi am. Lépp loo xam ne am nga dalil rek mën ngaa def loola. Nag xam nga ne loola boo dee tey taalif téere fiq wala ngay def ngay nettali wax yonent bi di ko bind ci ab téere yu baree bari, forme bi mu amee man naa am amewutoon noonu ci jamono yonent bi, waaye nag teewut am na ci diine ay tegtal wane na ne loola lu baax la doonte amutoon ci jamono yonent bi. Li ñu tuddee ay masaalih mursala ak ci usul ak yu baree bari kenn mënu koo génne ci diine, mais jamono yonent bi bari na ci yoo xam ne amul woon. Kon ñàkk a dégg diine moo leen teg, moo leen yóbbee ci tegtaloo aay bi nga xam ne jotewul rek dara li ngeen di jéem a wax. Bu dee ci li ngay tudde dalilum ñaareel bi nga ne yonent bi daa wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd wala kullu bidaatin dalala. Li ma lay njëkk a laaj foofu, lan ngay tudde bidaa? Bidaa taarif borom xam yi dañ cee wuute. Am na ñoo xam ne dañ ne lépp loo xam ne amutoon ci jamono yonent bi mooy bidaa. Am na ñoo xam ne itam naneen lañ koy firee. Bidaa nag borom xam yi dañ cee wax ay wax yu bëree bëri. Ku ci mel imaamu Shafii séddale na ko, bu dee loo xam ne wuute wuute ak alxuraan du sunna, loola moom Shafii amu ca problème. Am na ci borom xam yoo xam ne dañu ne biddaa xasana am na, am ñu ne biddaa xasana amul. Waaye boo xoolee xilaaf lafzi la, ndax li tax muy xilaaf lafzi mooy ñi nga xam ne nee nañ biddaa bu rafet amul, ñooñe bu dee ñooñe buñ demee ci loo xam ne dañ ko sos ginnaaw yonent bi te tam amul dalil, maslaha mursala lañ koy tuddee wala bidaa lugawiya. Bu dee ñi nga xam ne nag nee nañ biddaa bu rafet am na, ñooñe loolee gaa yi faral di wooye maslaha mursala mbaa bidaa lugawiya, ñoom moom la ñuy wooye bidaa xasana. Nga xam ne kon boo seetloo ba ci biir foofu moom Ci turu ni ñuy wooyee mbir mi rek lañ wuute, waaye jëmmi mbir ma moom daanaka ñu bari wuute wuñ ci. Ñoom ñu bari ba dëppoo nañ ci ne lu bees ginnaaw yonent bi mën naa am bu fekkee am na dalil. Te it ñi wax bidaa xasana itam kenn ku ci wax ne nit ki sañ naa sos lu bees lu amutub dalil mu amul. Kon ñoom ñaari ñii xuloo, ñaar ñi nga xam ne ñooy faral di wuute ci masala mi, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom diine moom kenn sañuñ cee sos lu amutub dalil. Fa ñu wuute kay mooy loolee ñuy sos nuñ koy tudde. Koo gis muy wax naa bidaa xasana amut, da nga gis muy wax maslaha mursala mbaa muy wax bidaa lugawiya, te loolee muy wax kay wax bidaa xasana moom itam yu mel noonu lay wax bidaa xasana. Kon mbir mi moom wuute wuñ ci, waaye tur wa lañ wuute. Bu fekkee am na wuute gu am kay mooy ci li ñuy tudde al bidaa al idaafiya. Bu dee bidaa al idaafiya, bu fekkee xam naa jàng usul xëy na kon da nga ko xam. Waaye li lay wan ne déggoo lii nga wax kullu bidaatin dalaala, boo demee ci borom xam yu mag yi ku ci mel ni Ibn Hajar ak yooyu, dañ lay wax ne la ku sos loo xam ne amutub dalil ci diine la bëgg a wax, loo xam ne la nga sos amut diine. Ndax bidaa moom ci taarif bi ko borom xam yu bari taarif mooy loo xam ne amutoon dañ koo sos, wala loo xam ne amutoon ci jamono yonent bi. Te bari na loo xam ne amutoon jamono yonent bi, waaye am na ay dalil yuy leer yuy tegtale ne mën naa am. Kon bu ñuy wax bidaa, moo tax Ibn Hajar ñoom ak borom xam yu mag yi dañ lay wax ne la liñ jublu ci kullu bidaatin dalaala mooy bidaa boo xam ne dañ koo sos te amutub dalil, boobaa tax ñuy wax. Man ahdasa fi amrinaa maa laysa minhu, foofu itam amoo fi benn dalil boo mën a sukkandiku, ndax maa laysa minhu la yonent bi wax, lu ci bokkut, lu amub dalil nag ci la bokk. Kon yow aay yi ngay tegtaloo nii da nga koo déggut. Fii itam dalil bu leerlu la, li muy tuddee dalil lu leer lu reelu la. Dafa wax ne ñii gàmmu dañ leen di wax ni leen ndax yonent bi def na ko wala déet. Bu fekkee nee nañ yonent bi defu ko, ñu ne leen nan ngeen ñemee def mbir moo xam ne da ngeen di wax ne ak jaamu Yàlla la te yonent bi defu ko, te yonent bi moom bayiwut wenn yiw te lu dul ne tegtal nañ ko. Bu fekkee nee na dañuy feetu dañoo ko indi leen seenu lay te duñ mën a indi aw lay. Tayib, ki bind texte bi dafa jàngut, bu jàngoon dana xam ne yonent bi ñàkk def mbir loola du ko tee bokk ci diine. Joxe naa ci misaal léeg-léeg ci almasalih al mursala, bari na ci yoo xam ne jamono yonent bi sax amul woon, te amul benn borom xam bu ñemee weddi ne bokkul ci diine. Ñaareel bi itam joxe naa ci misaal ci yu bëree bëri ci wérdi yi nga xam ne seen sëriñ si ñu ngi koy def ak du'a xatmal quran ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp yonent bi mosu ko def te ñoom ci diine lañ ko boole. Li mu waroon wax waxut loolu, li mu waroon wax mooy kii gàmmu dañ ko waroon a wax ndax am nga dalil wala déet, loolu la waroon a laaj. Waaye ndax yonent bi def na ko wala defu ko moom, loolu moom waxi ku jàngut la, koo xam ne xamu li mu xam bëriwut mooy waxee noonu. Ndax ku xam dara ci xam-xam wala nga xam dara ci usul la nga xam ne yonent bi ñàkk a def mbir tekkiwut ne loolu mëneesu ko def, tekkiwut ne itam amutub dalil. Kon wax ji fi mu nekk mooy ndax am na dalil wala amutub dalil, loolu la waroon a laaj. Waaye jaamu Yàlla sax nga yonent bi defu loola du ko tee doon ak jaamu Yàlla, du ko tee doon ak xurba. Saxaaba yi def nañ ay xurbaat yoo xam ne yonent bi mësu koo def, te ku taxaw di ma ko laaj mën naa la ci indil ab jóor ba nga doyal, man lu bari laa ci yor. Lii rek bokk ci lii wane ne ñoom dañoo suuf yi war nañoo santaat Yàlla, ndax gaa yi dal ci seen kaw yëpp xamuñu sunna te dañoo wuteeg saxaaba yi ci boppam. Fii itam mu ne ki nga xam ne mooy gàmmo dafa mel ni day tuumaal yonent bi ci ne daa wor kóolute amu ko, ndax daa bëgg a wax ne daa am loo xam ne daa bokk ci diine ba noppi mu nëbbu ko, wax ko xeetam wi ba ñoom ñu ñëw xam ko xëy na. Te Imaam Malik nee na man ibtadaa fi islam bidaatan, ku sos ci lislaam bidaa boo xam ne ko daa gis ne rafet na la mu woote, nee na Muhammad dafa wor risaala ga, ndax Yàlla daa wax alyawma akmaltu lakum diinakum. Li may njëkk daal moom mooy waxi Maalik ji, waxi Maalik ji wérut, mënoo koo jaarale ci wenn yoon wu wér. Benn yoon bi Shaatibi moo ko indi ci i'tisaam, amut sanad, jooju wax wérut. Beneen bi itam Ibn Hazm indi na ko akub sanad, mais sanad ba daa am ku ci nekk koo xam daayif la, ba léegi wérut. Kon li ngay war a njëkk a def mooy wéral wax ji ba noppi, ndax wax ji boppam daa wérut. Li wax ji làmboo itam wérut encore, ndax def loo xam ne ci dalil bu ne ci Alxuraan sunna nga ko teg, ñu ne yow da ngaa tuumal yonent bi ne daa nëbbu dëgg wala da koo jotliwut, loolu waxi gone la. Waxi kon tënkub beneen dalilam bi mu ne ab dalil lay mooy bëgg yonent bi Ci topp ko lañ koy xamee, ndax Yàlla daa wax ci alquran in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum. Kon topp yonent bi mooy ab dalil boo xam ne dalilu dëgg la. Ki nga xam ne moo topp ab dalil kookaa topp yonent bi. Waaw, kon nag li ma leen njëkk a wax mooy ñi gàmmu kon topp nañ yonent bi, ndax ci dalil lañ ko teg moom. Yonent bi moo leen jàngal ne sant Yàlla ci xéewal loola yonent bi ko tashri'a, kon ñoom indiwuñ lu bees. Kon ñi gàmmu moom bokk nañ ci ñi gën a topp, ñi gën a bëgg yonent bi, ginnaaw bëgg yonent bi ci topp ko las koy xame. Ñi koy def itam seetlu naa ne ku leen gën a topp Yàlla man xamuma ko ci àdduna. Kon fii moom sa yeboo nga seet feneen, mais du jaaruwaay. Fii mu ne gàmmu biddaa la, ñu ne ko lu tax muy biddaa, mu ne ngir ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi mooy mbirum diine la mu ñuy jaamoo Yàlla. Ñaareel mbir mi mooy amut cosaan ci sharia. Tayib, liñ lay njëkk a wax mooy li nga ne mbirum diine la mu ñuy jaamoo Yàlla moom d'accord nañ ci ak yow, waaye li nga ne amut cosaan ci sharia nag loolu moo du dëgg. Boo demee ci al imaamu Suyuti bi muy raddu benn waay bu doon wax naa gàmmu amut cosaan ci sharia, da ko wax ne ko da ngaa waroon ne xëmma cosaan li, waaye sax daa wax ne xamut cosaanam. Suyuti ne ko ñàkk xam cosaan, ñàkk xam mbir tekkiwul ne mbir ma am na, waaye gàmmu am na cosaan. Moo tax borom xam yi gën a mag Ibnu Hajar ñoom ak mboolem ponkali borom xam yi daganal ko, ndax gis nañ cosaanam ci sharia. Kon kii itam la Suyuti waxoon Abu Omar rek laa koy wax, dafa naan ko yow yaa xamut cosaan li, waaye cosaan li am na. Ñàkk xam dara nag tekkiwul mu am. Xëy na sax xëy na xam-xamam ma gàtt, te daanaka boo liiree texte bi da nga xam ne waa ji moom xam-xam bi bëriwut, looloo tax mu defee ne amut cosaan. Fii mu waxati wax ju xoromoo xoromu ju reelu itam, muy ñetti maas yi njëkk ci lislaam kenn defu ko ci, te loolu borom xam yi dëppoo nañ ci. Nan lañ ko ñooñi bañ a xame, ñu dem ba jamono ji ay nit xam ko. Mooy li ma daan wax wahaabi yi rek, dem leen jàngiwaat usul. Xam naa ne ci waxi say sëriñ laa lay njëkk a raddoo. Ibnu Taymiya ci boppam am na fu mu wax ne adamul ilmi bokkut ak wane ne loolu amut, maanaam ñàkk xam dara tekkiwul ne loolu amut. Benn Ibnul Qayyim tamit boo demee ci kitaab téeram bi ñuy wax ar-Ruux, am na masala mum indi daa di ne masala mi kat bu fekkee nee nañ salafu saalih dawuñu ko def, liñ leen di njëkk a tontu mooy salaf mën nañ ko def te kenn du ko toxal, maanaam mën naa am daayees na ko def waaye des koo toxalut. Kon ne salafu saalih defu ko ci boppam sax wax ko erreur la, ndax xamoo def nañ ko am déet, da ngaa war ne rek toxaluñ ko. Ñaareel bi itam at tark laa yaqtadi al mana, comme niñ ko xamee ci usul. Salafu saalih bàyyi woon nañ nangam tekkiwul ne dañ koo tere, ne bu doon loolu école bi ngay yóbbu sa doom muy jàng doo ko fa yóbbu. Yow mi tabax école tamit ngir ñi bëgg ñi jàng ca, xam nga ne daweesu tabax école yu mel noonu ci jamono saxaaba yi, mbaa ngay téere taalif téere fiq mbaa yooyu yëpp dawut am. Te taalif gii ngay taalif téere bi ak jaamu Yàlla nga ci jublu ak xurba. Waaye am na dalil, ndax xam nga ne yonent bi soññee na yaatal xam-xam. Wax ne nangam bu fekkonte ne lu baax la waa salaf jiituñu ci, loolu caaxaan la, tegewut fenn tamit, amut benn baas. Moo tax Ibnu Hazm boo demee ci téereem bi bi muy traitement benn masala dafa wax ne mbir mi diw saxaaba sàngam dawu ko def ak wala saxaaba yi dawuñu ko def, yooyu du ay lay. Xam nga fo lay yi ne mooy ndax am na dalil wala déet. Moo tax usuli yoon yi ak tark daanaka ñi gën a bari ci usuli yoon yi faale wuñ mbirum tark. Bu fekkee du loo xam ne yonent bi bàyyi wala ñooña bàyyi gañ ko bàyyi day lu Aram moo tax ñu bakko, waaye bu fekkee dañ ko bàyyi nii rek nga xam ne moom amul men mandarga muy wane ne daa Aram, loolu moom daanaka amul solo jëtt sax wax. Kon bu doonu yiwa ñu jiitu ñu ci loolu, ca loolu du wax ju tege fenn, ndax jamaul Quran ci misaal bi ko biñ koy def xamoon nañu yonent bi defu ko, waaye Omar dane wallahi xayr, Omar ci moom moo giñ ne wallahi li aw yiw la. Lu tax waxee su ne bu doon yiw yonent bi jiitu leen ci? Lii rek di firndeel ne yéen seenu déggin ci boppam dafa wuuteeg dégginu saxaaba yi. Ñaareel bi itam bari na ci yu ngeen di def yoo xam ne salaf yooyu mosuñu, salaf saali mosuñu ko def, même seen pas-pas ci sifaat yi. Yi ngeen di wax ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne dafa wuuteeg aqidatu salaf saalih, te teewul yéen da ngeen koy indi boole di ko jéem wutal ay lay ci alquran. Jox naa la ci misaal ci vocal yu njëkk yoo xam ne yéen a ngi koy def yoo xam ne jamono saxaaba yi amul woon. Lu tax waxu leen ne bu doon wuyu saxaaba yi jiitu ñu ci, am yéen a gën a xër saxaaba yi ci loola?
Nga xam ne yéen day wane rek ne yéen seenum ngir dafa tanaqudaat yi da cee bari, maanaam wax loo xam ne yow sa bopp da ngay dem ba ci biir nga weddi sa bopp. Seen sëriñ sëpp daanaka ña ca gën a mag mu Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim, koo ca dem mën naa laa wan ci mbindam loo xam ne saxaaba yi mësuñu koo def, te ma ngi koy jàngale di ko jàngal ñeneen ñi di ko jël. Mën naa laa wan ci mbindam loo xam ne itam xuruunu salaasa yi ngay wax mësta am, muy Ibnu Taymiya, muy Ibnul Qayyim, wala sax Ibnu Baas même, mën naa laa wan ci ay waxam yoo xam ne asalaf saalih mënuma cee wan fus ko mas a defe. Kon daa mel dañ leen a formé rek ngir ngeen di weddi, waaye li ngeen di weddi seen sëriñ ko dàq, mais du ngeen laal yooyu sëriñ. Beneen mbir bi itam mooy wax gi mu wax ne Fatimiyatul Batiniya ñoo ko sos. Fii moom ci suba ba léegi posé woon naa ko ci question, mais ba léegi tontoogut. Xam naa daanaka mën naa bàyyi sax moom tontu laaj. Waaye li may tënki mooy bu leeroon ne ñoo ko sos, wala sax ñoo xam ne ay yéefar lañ, duñ sax ay chia, loolu moom du yàq dara ci mbir mi moom. Man li ma ñor moom mooy ndax am na dalil wala amutub dalil. Dalil bi nag leer na nañ moom ci Alxuraan ak ci sunna, moo ma ci ñoroon ci gàmm. Ñaareel bi itam jullit ñi dañ cee dëppoo, ijmaa moo ci am. Boo demee ci Cheikhul Yaafi'i nee na gàmm jullit ñi dañ cee dëppoo, ndax bi nga saaxibu Irbil jamono yi mu koy def booba penku sow même Maroc ak penku yëpp booba ñi ngi gàmm, te benn borom xam weddiwu ko woon jamono joojee. Loolu ijmaa sukkooti la, te bu ci yemoon donc mu doyub dalil. Man mbir mi am na dalil wala wutub dalil moo ma ci ñor, waaye diwoo ko njëkk a sos moom, donte bi moo xam yéefar loolu muy leneen, loolu man du doonu question bu am solo. Moo tax daanaka lii moom tudde ko dalil ci boppam sax damay defee man. Fii itam ci même principe bi muy dox rek mooy lu saxaaba yi defutoon waree su ko def, ci la nekk. Loolu nag saxaaba yi doxewuñu woon noonu ci yonent bi, doon seenu déggin, ñi ñëw seen ginnaaw itam doxewuñu woon noonu. Saxaaba yi mën nañoo bàyyi mbir te fekk mbir moomee mënees na koo def mu baax suñu jamono ji lool, loolu lu mën a am la. Li ma koy laajaat foofu itam mooy duwaa xatmil Qur'an moom fu mu ne, ndax yéen ñi koy def yéen a gën a bëgg yonent bi saxaaba yi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci seeni mbir yoo xam ne ak jaamu Yàlla lañ ko tudde ñoom di ko def te saxaaba yi mësuñu ko def. Loolu itam daanaka mën na si na la poser question bi, lu tax ngeen di ko def ginnaaw saxaaba yi defuñu ko woon. Lii nag moom waxi ku wére di dëgg la moom, maanaam xéewalu yonent bi ci woo gi ko ci yonent gi ko Yàlla jox la, yabal gi mu ko yabal, waaye du juddu yonent bi. Bëgg a wax ne daal gaa yi bi'sa gi lañ war a màggal, waaye mawlid gi moom jërul màggal. Lii waxi dof dëgg la. Kii màggal juddu yonent bi, amuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ko yonent bi indi loola la lay màggal. Bu nee ma daa màggal juddu gi itam, xam nga ne juddu kese màggalu ko, xéewal gi nga xam ne Yàlla jaaral na ko ci Muhammad ba mu agsi ci moom, loola lay sant Yàlla. Te loolu leer na ci leer na nañ ci ñuy màggal. Xam kon ku liir borom xam yi nga xam ne ñoo ciy wax, te mooy borom xam yi gën a mag nag, ku ci mel ne Abu Shamata mi nga xam ne mooy Cheikh Sëriñum Nawawi ak ñeneen ak ñeneen, da nga xam ne sant Yàlla ci xéewal la ñuy wax, moom lañ ci jublu. Mbir mi du ay baat, mbir mi li nit ki jublu ngay xool. Moo tax daanaka toujours ñi nga xam ne seeni xel neexut, bu ñu indee texte ñoom seen bopp bala da ngay seetlu ne ñañ jàpp ne ñooy borom xam yu indi dalil, ñoom seen bopp sax comprendre ñu affaire bi, ndax ay wax yu tañaxu la ñuy wax yoo xam ne yow sax da ngay rus, yow sa yoon niw da ngay rus yow. Ñun amuk yonante bi la ñuy sant Yàlla, moom la ñuy màggal tamit, te loolu mi ngi tàmbalee ci juddu gi. Fii mu ne jaamu Yàlla yi dañ koo teg ci tawqiif, ijtihaad ak sos ca mënta am. Te bokk na ci liy tegtale loolu, yonent bi daa wax ne bis yi nga xam ne bis yi gën ci bis yi nga xam ne jant bi fenk na ci kawam mooy bis bu àjjuma. Te li gën ci li ñuy def ci bis bu àjjuma mooy woor ko, comme ni ñuy woore yawma Arafa ak yawma Ashura. Ànd ak loolu lépp si yonent bi tere na ñu woor bis bu àjjuma ber. Loolu di wane ne kon sos ak jaamu Yàlla ci jamono wala ci béréb wala wutal ko béréb wala nga wutal ko jamono, loolu dëgganu dur yoon lu dul ki nga xam ne moo ñu jàngal sharia muy yonent bi defe ko noonee. Loo xam ne nag yoonalu ko, loolu gis ko def. Te it ñu mujj ci xeet bi mun ñoo am lu gën la ñu njëkk ña aman. Tayib, wax ji ci moom ay muxaalataat da cee bari. Al muxaalata al ula mooy Jéem a gëmloo ñi ne dañoo sos jaamu Yàlla gu bees, te ca dëgg-dëgg loolu amul. Ndax ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne sant Yàlla moom Yàllaa ko digle, dëppoo nañ ci ne defuk jaamu Yàlla ngir sante ko Yàlla, loolu itam dëppoo nañ ci, wuute wuñ ci ak seeni sëriñ. Ñun Ibnu Taymiya ak Ibnu Baas ak yëpp nangu nañ ne sant Yàlla, defuk jaamu Yàlla sante ko Yàlla moom dagan na. Kenn tëbliwut ne itam yonent bi xéewal la. Kon ñun ana luñ sos? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Ñaareel bu njëkk bi itam wax gi nga xam ne mu mëneesu def ijtihaad ci jaamu Yàlla, loolu gis-gisu groupe bu ndaw la ci borom xam yi, waaye borom xam yu mag yi waxuñu loolu. Almanduubu yasbutu bil qiyaas, comme ni mu ñëwee ci alxaawi lil fatawa, maanaam jaamu Yàlla sañes na caa qiyaas. Wuute nag doxiinu saxaaba yi itam nag, ndax boo xoolee Sayyidina Xubay bañ koy rey julli na ñaar rakk, te ñu lay ñaar waaja rey nga julli ñaar rakk, loolu yonent bi jàngale gisaguñ ko woon ci sunna si yonent bi. Bilaal tamit daan def bu jàppee mu julli ñaar rakk, ba ko yonent bi yégee waxu ko ne da ngaa juum, waxu ko ne itam ab jullit sañ te wutal waxtu ak jaamu Yàlla wala kayfiya, da ko caa taqrir. Loola di wane ne kon loola manees na ko, ndax bu fekkonte ne jékki-jékki tànnal waxtu ak jaamu Yàlla dafa araam, yonent bi da koy wax bu ko defati, du yem ci rek taqrir ko, waaye da koy wax bu ko defati, ndax yonent bi du seetaan lu araam. Kon di ña bi yonent bi demee itam saxaaba yi defaat nañ yeneen yoo xam ne yonent bi bàyyiwu ko woon noonu. Loolu di wane rek seenu ñàkk a dégg diine ak seenu ko war a jàngewaat, loolu lay gën a firndeel. Moo tax boo demee ci Ibnu Hajar al Asqalaani ci asaru Bilaal boobu mi ngi wax naa fii jawaazul ijtihaad fil ibaada. Fii mu ne gàmmoo day indi yeneen mbir, maanaam màggal riñaanu yonent bi, wala màggal gàddaay ga, wala xeexu Badar, wala mawlidul badawi mbaa Dasuuqi mbaa Chazali, ba nga xam ne ñu bëree bëri ci ñii sax dañuy def yu bëree bëri di fecce ka woy ak yu demee noonu. Tey ak fàtt fecce ak woy nag moom xam naa ne avant tout mën ngeen ko laaj seen buur yooyu ba xam bala ngeen agsi ci noonu. Defe naa du fii rek laam. Bu fekkee man nag moom gàmm yi may dem fii ci Sénégal moom gisuma ñuy fecce ka way. Laa gis moom mooy ñuy jàng Alxuraan ak ñuy jàng ay xasaayit ak ñuy bernde, te yooyu yëpp ay jaamu Yàlla la yoo xam ne mënees na koo sant Yàlla. Maanaam sariya moo jàngale ne mënees naa sant Yàlla di ci ak jaamu Yàlla, te loola laa leen gis ñuy sant Yàlla ci Muhammad. Maanaam nag màggal guddig Isra, maanaam ki li ñuy def gàmmu ku ko doon def ci Isra wal Mi'raaj itam du ma la yedd, ndax li ngay gis la ngay def gisuma fu mu wuteeg sariya. Dalil bi sax gis naa ko, mooy nit ki mën naa sant Yàlla ci nangam. Te boo demee ci borom xam yu mag yi leeral nañ dalilu gàmmu ba mu leer ci koo xam ne xam na dara, xamu ne koo xam ne yow da ngaa topp benn groupe ñu yeew sa bopp ba nga xam ne luñ la jàngalul ñooñ, lu la ñooñu jàngalul yow mënoo koo xam. Kooke nag moom taxunoo jóg, ki ñu tax a jóg mooy koo xam ne xam-xama ko ñor, kooke la ñuy waxal. Kon fii itam ab dalil nga jàpp ni néewagu fi ba léegi daal, li ma rombagun moom dalil néew ci. Fii mu ne gàmmo ab jaaruwaay la ngir teengal ci yonent bi, maanaam ak tagg yonent bi, tagg woo xam ne yonent bi yeeyoowu ko. Waaye ñoom wahabi yi nag li ma seetlu mooy moom yonent bi moom daa mel da leen a xaw a déranger daanaka daal. Yu bari boo ko waxee ci ñoom ñu ne la nangam ak nangam, day mel ni ni ñuy waxee ku bañ yonent bi lay xaw a nuru. Waaye man di gàmmo yi ma xam, téere yi ñu fay jàng sax du foofa lañ ko taalife, jëmmi téere yi li ngeen ba téere yu ñu taalifoon bu yàgg la, te ñu ko doon taalif itam foogu ma ne gàmmoo taxoon ñu di ko taalif. Kon bu fekkoonte ne xuluwu am na ci sax wari su da wax ne gàmmu gi moo ko indi, waaye wax te indi woo preuve dafa yomb. Bu indi woon dara ne ma lii xuluwu la, boobaa lay dàq, bu foofee nag la waxtaan way neexe. Waaye gars yi dañuy def xuluwu ci gàmmu rek daal di noppi, ba noppi nag loola yëmatu doyatu la nga tudde ko dalil, nga xam ne yow maana dalil, maana dalilu shar'i sax daanaka xamoo lu muy tekki. Wax dëgg Yàlla ñu mel ni kuy wax ak ñoom da ngay sonn rek. Melal Yàlla yonent bi lu mu yeeyowul nag nun anduñu ci, bu fekkee am na ñu koy def, man na xamaguma ñu koy def. Mais wax nag li ci neex mooy nga teg ci benn, nga joxe ci misaal ni lii ak lii la, wala nga waxee fa muy amee, bu ko defee ñu xam ba xam, ñu mën a vérifier ba xam li ngay wax dëgg la am déet. Beneen bi mu ne gàmmo nuru nuru lu chrétien yi la, ndax ñoom dañuy màggal juddu Isa, te yonent bi daa tere ku nuru nuru lu yéefar yooyu. Wax ju reelu. Ma ne la lépp loo xam ne am na dalil ci sharia, bu ko ab yéefar dee def itam du tee nun nu def ko. Yonent ba muy wax jooju wax jubluwu ci koo xam ne daa fekk ab dalil boo xam ne mi ngi ci sharia mu sukkandiku ci di def, kooku tax koy wax.
Ki nga xam ne daa jóg ngir nuru nuru lu chrétien yaa ko tax a jóg. Sikkim sax na ci sunna. Pourtant borom xam yahood yi léegi sikkim yu bari lañu, sikkim yu gudd la ñuy yor. Am na ci yéefar yu bari dañ ko yor. Est-ce que kes yorub sikkim dañ koy wax ne ko da ngaa nuru nuru lu yéefar yi? Xam nga jàng loo déggut wala defee ne xam nga te fekk xamoo lu ne dana ci dugal nit. Ma lay laaj tamit usbuu Muhammad ibn Abdul Wahab boobu googu ngeen organisé woon, ndax nuru nuru lu chrétien yi la wala déet? Loolu itam bëggoon naa ko xam. Xam naa daal mel na ni indi nga looy tuddee dalil, waaye benn dalil newu ci. Te am na ci wax yoo xam ne waxuma la sax waxi xam-xam, waaye wax yu suufe la yoo xam ne daanaka yow boo koy tontu sax da ngay tàyyeel, ndax bu doon waxi xam-xam da ngay delluwaat ci xam-xam, mais bu dee wax yu mel nii nga xam ne du waxi dara, boo ci duggee di ko tontu sax da ngay mujj yëf yi yow mi koy tontu sax da ngay mujj affaire bi soof la. Fii wax na fi waxi gone yu xoromoo xorom, mooy Isa mi nga xam ne ñi ne dañ koo topp dañuy feetu ak juddoom. Isa ci boppam feetuwutoon ak juddoom, ànd ak ne juddoom googu xar baax la. Te feetu juddu ga Isa ci biddaa yi la bokk, biddaa yi nga xam ne chrétien yi ñoo ko seen diine, comme ni Yàlla waxee ne ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Tayib, li may njëkk a wax mooy kan moo la wax ne Isa feetuwutug juddoom? Donte sax wax ji moom mënoon na maa bañ a concerné, ndax yow chrétien ngay wax, tuddoo ñu fenn, mais kan moo la wax ne Isa feetuwut ak juddoom? Benn. Ñaareel bi itam, aayab alquran bi nga indi, ku la wax ne li ngay wax lay teg ibtada'uha ma katabnaha alayhim wa rahbaniyatan ibtada'uha la alquran wax ak rahbaniya, waaye waxut al ihtifal bil mawlidi nabawi, wax ko ci Isa. Yow fan nga jëlee ne aaya bi nga teg mbirum feetu juddu Isa la sun borom di wax? Lii di wane rek seenug dëgëru fi. Te aaya bi itam du zàmm de. Boo demee ci Qurtubi, maa ngi leen di ñaan ngeen dellu ci tafsir Qurtubi par exemple ngir xam maana aaya bi. Nga xam ne waa ji ko dugal fii sax li aaya bi teg ci moom xamu ko moom. Ñu mel nii nag ñooy wax njaaxum yi foo leen fekk, ndax duñ wax luñ xam te duñ nopp. Mais kan moo la wax ne biddaa boobu loolu ñu alxuraan wax dañ koo fent, juddu ga Isa la? Mbaa boog tafsir yi ma gisagun de, man gisaguma ko ko tudd. Rahbaani daal laa gis ñuy waxtaane, mais feetu juddu Isa ci aaya bi nga indi moom gisuma ko. Fii itam wax na fi wax joo xam ne du wuuteeg dëgg la, mooy ni ñuy gàmmoo ño loolu reetaan yonent bi la, yéejji yonent bi la, ndax dañuy boole jàng alxuraan ak déglu ay way, déglu musique, booleeg di jaamoo Yàlla ci loo xam ne Yàlla da koo araamal, fecc ak woy ak góor ñi jigéen ñi jaxasoo ak ñuy naan sàngaraaka def liwaat, maanaam góor guy sëy ak góor di njaaloo di def. Fii li may njëkk a laaj moom mooy goo gàmmu fu mu am Sénégal gi de moom xam ma ko fi moom, foogu ma ne itam am na fenn fu mu am ci àdduna nag gàmmu gii ngay wax. Kon li may njëkk a laaj mooy saxalal ma leen, saxalal ma ne noonu dañuy def gàmmu gu mel nii ba pare bala ñoo dugg ci waxtaan wi. Fii it wax na fi waxi gone yu xoromoo xorom, muy bisub gàmm dañ cee wuute, maanaam bis bu yonent bi juddoon dañ cee wuute, te bu fekkonte ne bis buñ xam ne saxaaba dañ def ci jaamu Yàlla, saxaaba yi dañ ko xam ak ñu topp ci ñoom. Li ma leen njëkk a wax mooy preuve buy wane ne ñooñu xamuñu ko woon sax mënoo ko indi moom, bu ma la ko laajoon, te loolu ci sa waxi sa sëriñ laa ko tibb bi indi, boo ko weddee sa sëriñ nga weddi. Ñaareel bi itam saxaaba yi xam benn bis tekkiwul ne forcément dañ cay war a jaamu ñoom seen bopp. Ñetteel bi itam ñàkk xam bisub gàmmo du tee boo gàmmoo mu wér, maanaam gàmmoo bokk ci sart yi jaamu Yàlla ga nga cay def ngir sant ko Yàlla, Yàlla du ko nangu bu dëppoo te bis ba yonent bi juddoo. Ndax am na ñoo xam ne sax duñ gàmmoo rabiul awal, duñ gàmmoo 12 rabiul awal, yeneen bis la ñuy gàmmu. Gàmmu mbir la moo xam ne jamono yi ne mënees na koo def. Bokk na ci li nga umpale da ngaa defee ne 12 rabiul awal dong la lees ko mën a def, te loolu mbir yi demee wut noonu. Xëy na daa gën a siiw ci taarix ñu ne bis boobu la yonent bi judd, ñi di ko dàkk, mais bu tombi wutoo nag moom itam du yàq dara ca la ñuy def. Fii li mu bëgg a wax mooy dañuy wax ñuy gàmmo ne leen bu fekkee bis bi ngeen di wane mbégte ne da ngeen di gàmmo, ci même bis boobu muy 12 fan ci la yonent bi faatu. Te it pourquoi ngeen di feetu di feeñal mbégteeg bànneex te du ngeen jooy du ngeen jàq, ndax bis boobu itam même bis bu ci la yonent bi faatu. Après mu indi waxi Fakhaani, Abu Amr al Fakhaani lay wax, xam naa. Tayib, waxi Fakhaani ji waa ji indi, alimaamu Suyuti rotal na ko ci Alxaawi lil Fatawa ba noppi raddu ko ndax daa am njuumte. Suyuti waxoon na ci wax ju leer, nee na Yàlla sant ak feeñal mbégte la digle, sant la digle.
Waaye digle wut feeñal njàqare. Ñun nag ci bis bi lañ ciy def mooy feeñal mbégte, ndax feeñal leneen moom Yàlla da koo diglewul. Moo tax Ibnu Rajab al-Hanbali Suyuti toxal na ko, bokk na ci li mu doon sikkale chia yi njàqare gi ñuy feeñal ci bisub tam xarit. Kon feeñal njàqare gi ak jooy jooy loolu kenn digliwu ko. Da ngeen ñoo bëgg a dugal ci biddaa te duñ ko nangu. Noonu li Yàlla digle muy feeñal ak cant ak yooyu, ñun loola lañ sañ a def, waaye leneen la moom de kenn da koo diglewul. Kon loolu njuumte la. Bis bu àjjuma itam xam nga ci la Aadama, ci lañ bindoon Aadama, ci la faatu itam. Kon lu ma liñ la bëgg a wax rek mooy ngëneelu bis. Bu fekkoon ne dañ ne bis bi moo am ngëneel sax, ngëneelu bis musiba am ca du dàq ngëneel la mu am. Ànd ak loolu lépp nag feeñal njàqareem kenn du koo diglewut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa nag seetlu naa biddaa yu garaaw yoo xam ne mi ngi tàmbalee wasaaroo Sénégal, mooy wane ne da ngay topp yonent bi wala ngay wane ne ku bëgg yonent bi na nga koy topp, te sa bopp toppoo yonent bi, ndax boo toppoon yonent bi doo fekk koo xam ne la muy def daa am dalil bu leer nañ nga di ko weddi. Biddaa bu weddi lu ami dalil, loolu biddaa gën koo rëy, te loolu daa mel léegi moo xew. Tey am benn groupe xam-xam bu ndaw boo topp bëgg a tuddee ne ñooñu ñooy ahlu sunna, te ñooñu daanaka boo ko comparé bu xam ahlu sunna yu mag yi la ñu xam tuuti nga koy jàppe, nga xalaati ñooñu doy la, yéemoo ci doyloo xalaati ñooñu bëgg a wane ne lañ nekk rek mooy dëgg, fekk borom xam ya gën a mag nag seeni xalaat nga ne loolu wéru. Xam nga lii biddaa du ko gën a rëy, te ñi koy def nag ñooy gën a neexi làmmiñ, ñooy gën a bari coow, koo leen fekk dañuy coow di dem rek, te lañ lay wax boo leen woowee débat mënuñu la caa wax lu leer, di wane ne dañoo topp yonent bi.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bu baax waa hôpital bi, di leen jox seen wàccuwaay, di ndokkeelu bu baax sama mbokki ahlu sunna yi nga xamante ni ñoo doon dundal di màggal di sant Yàlla ci xéewal gu mag gi mu leen defal, muy wàcceel leen sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tombale ko bis bii nga xam ne ci la gane àdduna, di ci gën a feeñal ak cant Yàlla ci xéewal gu rëy googu nga xam ne jullit bi amul xéewal gu ko gën a rëy. Di nuyu itam waxaabi yoone yi nga xam ne ñoo yore fikra Muhammadu ibn Abdul Wahab, ñi nga xamante ni jullit ñi bu ñuy sant Yàlla ci xéewal gu leen suñu borom defal ci wàcceel gi mu leen wàcceel sayyidina Muhammad, dañ cay mer di mer ci wàccug yonent bi. Te itam nga gis ne loolu noonu ca yéefare rek lañ ko xamee woon, ñoom ñoo daan mer ci yonent bi alayhi salaam. Di ñaan suñu borom nag mu gindi leen. Bal am na si ñoo xam ne sax nee naan yonent bi ba muy am 40 ans gënul kenn, moom ñëpp ñoo yem rek, biñ ko yónnee lay doog di gën. Wal iyaazu billah, ñu ngi ñaan suñu borom musal ci fikra yu yàqu yooyu, xalaat yu bon yooyu. Di ziar bu baax ak sant bu baax a baax sëñ Moustapha Sylla ci leeral yi nga xam ne indi na ko ci gàmmu, raddu mboolem ñi nga xamante ni seenu réer moo tax ñuy weddi mbir yi di gàmmu, sax gu mu sax ci lislaam, dalil yu leer. Lii moom képp koo xam ne dëgg rek moo la ñor, du parparloo, du xeex ak ay kuréel ngir nga tax nga bañ a nangu dëgg. Ndax bu leen fàtte ne wahabis ak lu mel ni siyan yi danoo yàgg am problème, te seen problème boobu ñu am ci bitim réew yooyu yëpp, loolu dem na ba àgg ci ñoom comme que jàpp nañ ñoom boog ni ñu ko waxee doon sëñ Moustapha Sylla gis nga leeral na ñi njëkk gàmmoo xeet yooyu dalil yu leer nañ, te ñoom mënuñ ci andi dalil yu wér. Donte ñoom comme li ñu wax ne science yi ñoom ñoo ko njëkk a créé nangam ak nangam, loolu kon dana bokk ci li nga xamante ni la chaque année ñëpp dana xam ne duñ mosoon nangu, duñ mos a accepté gàmmu, ndax ñoom science yi ñoom fu ñu jaar gauche ñoom dañuy bëgg a jaar droite, fu ñu jaar droite ñee jaar gauche. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Loolu nag yërëmuma ci ponkal yi, mais ñi ma ci yëral moo xale yi nga xam ne xamuñu li xew, topp ci rek nangam bi daal nangam bi daal ba xañ leen yiwu rëy wii, sant Yàlla gi occasion bii nii. Ñu ngi ñaan suñ borom mu gindi leen bu baax a baax a baax ci guddi gii nii. Nga xam ne boo xoolee waxtaan bi yëpp sëñ Moustapha ni mu dajjee seeni argument, seeni lay yi nga xam ne gattax sa moo ko gën a dëgër, ndax ñoom seeni lay daanaka weesuwul nangam bii yonent fu mu ko defee, fu mu tànte, fu mu nangam, te yonent bi kay junj na. Ndax loolu moom defe naa ko woor ñu ne la looy de woor gi pour lan la, mu bokk ci riwaaye yi nga ne parce que ci laa judd. Kooku kay sëñ bi xam nga ne junj na, jàngale na bu wér ci lan, ci ñu màggal guddeem. Wala boog ñu naan la saxaaba yi fu ñu ko mos a defe, te loolu defe naa sëñ Moustapha leeral na ci lu leer naññ ci xam-xam ci ne bàyyi saxaaba rek, bu ne saxaaba defu ko rek loolu tegtewul ne loolu mbir ma wérul. Loolu bu dee loolu defe naa li ñuy dàq kon dana bari trop trop sax, ndax tey jii bu fekkoon ne da nga julli gee ba pare dem julli sa kat 800 rakka wala 700 rakka, mais loolu ban riwaaya ngay nettali ne benn saxaaba yi julli woon na julli gi teg teg, Yaakaaruma nga mën ko am. Waaw, léegi ndax kon day tekki ne kon loola wérut? Déedéet, parce que lan la mooy diine moo ko jàngale. Te pourtant mbir moom mën naa am sax nettaluwuñ ko ci yonent bi, nettaluwuñ ko ci benn saxaabi boo xam ne mos naa def kayfiya bu mel noonu. Kayfiya bi ñu bàyyi xel loolu, kayfiya boobu, ndax yooyu yëpp gis nga mbir yuñ boyal la. Kon léeg-léeg nga dégg ko naan saxaaba yi xanaa da ngeen a bëgg a xeeb saxaaba yi lan daan def, wala da ngaa bëgg a xeeb, da ngaa xeeb yonent bi ci lim indi. Kon léegi ndax ku def 700 ràkk ginnaaw gee yemale ko ca képp, waaw, ndax kooku dafa xeeb saxaaba bi nga xamante ni moom daawu ko def, wala dafa xeeb yonent bi daawu ko def? Déedéet. Wala da ngay tere ne bu ko def ndax kee daaw ko def. Kon loolu déggin wu juunu la woo xam ne buñ ko toppoon tey ji benn par benn, seen argument yi day rot ba jeex tàkk, comme ni ko sëñ Moustapha Sy la defee. Xafisahullah, yàlla na Yàlla sàmm ko. Lii moom am na solo lool te lu mat a déglu la, topp ko, te audio yu mat a garde la yoo xamante ni dana amal njariñ nit ñi, rawatina gone yi, ndaxte bu dee mag ñi, seeni mag ñii ci waxaabis yi ba xam nañ li xew, xanaa gone yi nga xam ne ñoom xamuñu li xew, dañ caa topp rek di wër. Kon loolu nag mooy tax leeral gii di am njariñ. Di ñaan suñu borom mu sàmm la. Leer na ñaan di ziar mbokk yëpp rek, képp wax ne daal dëgg moo la ñor rek, incha allah lii moom képp ku ko déglu defe naa ne dañ ci gis dëgg bu leer nañ. Waaleykum salaam wa rahmatullah.